Salaamaaleykum mbokki internet yi, man la seen mbokk, seen xarit Moussa Ibn Al Hassan, aka the Digital Socrates. Alors mbokk yi, tey ma indil leen vidéo bu bees gannaaw xew-xew yi nga xamante ne moo fi am semaine bi passé, muy élection présidentielle yi ñu génn, nga xam ne ça s'est bien déroulé. Sénégalais yi fal nañ ki nga xamante ne moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye. Donc ñu koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla na yéen bi oyof ci moom, di ñaan aussi yaakaar bi askan bi yëpp am ci moom, incha Allah mu doxal ko, incha Allah. Vidéo bi maa ngi ko tuddee "Le Sénégal vers un changement de système point d'interrogation". Ndax fal gi nga xamante ne moom la ñu fal Bassirou Diomaye Faye daf ñuy indi ci li nga xamante ne mooy changement de système. Ñu delloo mbir yi ci contexte bi. Ñu ngi en 1960, Sénégal mu ngi soog a am indépendance am. Lu demee ni que yeneen dëkk Afrique yu bari, dëkk bu mel ni Ghana jël na indépendance am le 6 mars 1957. Le 18 février 1965, dëkk bi di Gambie jël na indépendance am. Le 22 septembre 1960, dëkk bii di Mali jël na indépendance am. Le 9 décembre 1961, dëkk bii di Tanzanie jël na indépendance am. Le 1er octobre 1960, dëkk bi di Nigéria jël na indépendance am. Ñu ngi en 2024. Ci diggante bi, Sénégal am na ñeenti président. Kii nga xamante ne mooy Senghor nekk na président de 1960 à 1980. Kii nga xamante ne moom mooy Abdou Diouf de 1981 ba 2000. Kii nga xam ne moom mooy Abdoulaye Wade 2000 ba 2012. Kii nga xamante ne si moom mooy Macky Sall, mu jël 2012 ba 2024. Ci ñeenti président yi ma la liimal, Macky Sall kese moom moo si juddu après les indépendances. Loolu nag nekkoon yaakaar bu mag ci Sénégal, parce que jàppoon nañ ne président bi nga xamante ne juddu na après les indépendances, bu ñëwee dina indi beneen xeetu doxalin. Mu ngi mel nii rek keroog Amérique fale ki nga xam ne mooy Barack Obama, noir yu bari dañoo amoon yaakaar ne ah, seen mbir dina xaw a soppeeku, dina tane comme ki ñu fal nit ku ñuul la nii ñoom. Macky Sall ñëwee, ñëpp amoon yaakaar ne lii fi amoon avant dina woon ni, maanaam li ñuy woowee France Afrique, nga xamante ne France dafay toog suñu ndodd, maanaam voilà, Sénégal nekk ci ginnaawam, France di ñu jiite. Donc ñëpp yaakaaroon nañ ne bu Macky Sall ñëwee loolu dina fi deñ, maanaam dinañ am beneen xeetu politique bu wuute ak bi fi njëkkoon nekk, ay njiit yoo xamante ne dañu fi nekk pour liggéeyal seen askan. Li lépp li nga xamante ne moom mooy koom-koomu réew mi des ci réew mi, nga xam ne doomu réew mi ñoo koy jëriñoo. Politiciens yi fi nekk dañuy liggéeyal askan bi, dañuy liggéeyal dëkk bi, waaye nekkul dañuy jëriñoo dëkk bi. Waaye nag dafa mel ni France daal di xideen, dafa mel ni yaakaar yooyu ñu amoon bi ñu falee Macky Sall, dafa mel ni Sénégalais yu bari gisuñu ci seen bopp. Waaye ñu seetlu ne depuis benn instant, Afrique yépp soo xoolee dafa am benn ère panafricanisme bu juddu. Gis nañ ko fële sa Burkina, gis nañ ko foofu sa Mali, sa Niger ak dëkk yu bari. Du sax nekkul yemul rek Afrique francophone, mais ba si Afrique anglophone sax, ñu gis na ne léegi nag africains yi dañu commencé gëm seen bopp. Waaw, commencé nag bëgg jël seen réew doxal ko ñoom niñ ko bëggee. Loolu nag dëkk bi nga xamante ne moom mooy Sénégal daful exception bi, maanaam yoon bi dëkk yooyu jël, Sénégal tamit yoon boobu la ñu commencé. Dañoo war a jël suñu dëkk téyel ko suñu bopp. Ci contexte boobu nag, en 2014 la Ousmane Sonko si la ñëw dugg si langue politique gu Sénégal. Ñu fàttaliku ne Sonko boobu bi muy ñëw mu ngi def passage fi nga xamante ne moom mooy Inspection générale des impôts et domaines. Liggéey fa nag liggéey bu mucc ayib, en tout cas loolu la ko ñëpp seedeel. Kenn mësu ko xamee luubal askan bi wala jël lu mu moomul. Te pourtant nekkoon na ci ay position yoo xamante ne mënoon na def ni ay moromam, maanaam am alal ju bëri, donte nag du nekk alal bu lew. Ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko tamit nekkoon na koo xamante ne ràññe woon nañ ko ci dénonciation yi mu doon def, maanaam boole yi mu daan boole ñi nga xamante ne dañ daan def naka sudul noonu. Loolu nag waral ba ñu radier ko en août 2016, yi nga xamante ne moom mooy président Macky Sall jëloon ab décret daal di koy radier ci fonction publique, muy décret numéro 2016 12 39. Décret bi nag dafa wax radiation pour manquement au devoir de réserve. Dañu wax ne que kii nga xamante ne mooy Ousmane Sonko warul woon ñëw taxaw ci place publique bi di def boole yooyu mu doon boole. Naka noonu en 2014 nag ci la parti bi ñuy wax PASTEF ci la juddu, muy les Patriotes africains pour le travail, l'éthique et la fraternité. Maanaam loolu la Pastef di signifier. Ki nga xamante ne nag mooy Ousmane Sonko, gannaaw ba mu créé li nga xamante ne mooy parti wam Pastef, ñu ràññee ko ci entrée politique am, maanaam ci dugg seem ci wàllu politique, ci livre boobu mu génnee ñu tuddee ko Solution. Mu nekk nag loo xamante ne lu bees la ci langue politique gu Sénégal. Non seulement ki nga xamante ne dafa ñëw dugg ci langue bi, nekk na koo xam ne loxoom set na, waaye aussi bind na ab téere, maanaam ci téere bi mu bind ci ay solution yi nga xamante ne moom la gis pour Sénégal mun a changer. Loolu nag nekk lu bees. Pastef yamul rek ci nekk parti politique, waaye dafa dem ba nekk loolu nga xam ne moom la ñuy wax projet. Sénégalais yépp gis ci seen bopp. Ci ndorteel bi nag ñu gis ne ndaw yi ñoo ko gënoon topp. Projet boobu nag nekk benn idéologie anti système, maanaam système bi nga xamante ne moom la Sénégal doon doxee avant. Projet bi nag dafa ñëw daal di koy teggi, teg ko fa la, indi beneen gis-gis bu bees. Waaw, en 2019 nag, kii nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ak parti wam bii di Pastef, ci lañ def seen première élection, ñu bokk ci élection présidentielle yi. Bi élection yi jeexee, ñu jël ñetteelu place bi. Loolu nag nekk exploit bu rëy ci ab parti boo xamante ne mu ngi soog a juddu. Ñu fàttali que ne élection yooyu, ki nga xamante ne mooy Macky Sall moo ko gagné, ci la commencé deuxième mandat wam. Idrissa Seck nga xamante ne ci jamono jooju moom lañ doon woowee le chef de l'opposition moo jëloon deuxième, maanaam ñaareel. Entre temps nag Pastef def na ay preuve am ci élection locale yi ak ci élection législative yi, ba am li nga xamante ne ci moom mooy ay député fële ca Assemblée nationale, ci pencum ndawu réew yi, am tamit ay maires yi ci commune yu bari ci Sénégal. Li nga xamante ne nag mooy projet Pastef bi, ràññee nañu ci bu baax la diaspora sénégalaise. Ci ndorteelu projet bi ñoo ci gënoon fës, ñoom ñoo gënoon jàpp projet bi parce que ñoom ñoo gënoon comprendre enjeu yi. Parti bi nag di màgg, di màgg, di màgg ba entre temps nag Ousmane Sonko doon ki nga xamante ne nekk na léegi nag chef de l'opposition bi, gannaaw kii di Idrissa Seck ba mu demee rejoindre la mouvance présidentielle. Ousmane Sonko mu ngi commencé dugg bu baax ci xolu sénégalais yi, ndaxte bu njëkkoon newoon naa la diaspora bi ñoo ko doon topp ak ndaw ñi, waaye plus ñuy dem ñu gis ne mag ñi ñu ngi koy commencé bëgg. Waaw, góor, jigéen, mag ak ndaw, ba ci xale yi tout tànk yi ndaw a ndaw yi nga xamante ne xamuñu dara sax, koo wax mu ñu la Ousmane Sonko. Pros ni ko jeunesse bi di woowee, moom la ñëpp jortoon ne moo nar a nekk juróomeelu président wu Sénégal. Entre temps nag ñu gis ne mu sonale woon pouvoir bi di xeex ak ñoom. Politique nag moo ni demee, pouvoir bi tamit di répliquer. Ñu gis nag ñu accusation yu bëri yu ñu tegoon ci ndoddam, ñu accuser ko li nga xamante ne moo di viol, ba ñu attaqué ko li nga xamante ne mooy procès, ba ci noonu lañ ko jàppee pour corruption à la jeunesse. Loolu nag xañ ko mu mun a participer ci élection yi nga xamante ne mooy élection présidentielle 2024. Gannaaw nag ba ñu jàppee ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, ñu gis ne dëkk bi bëri woon na loolu ay manifestation, ndaw yi génn ak ñi àndoon ak Ousmane Sonko yëpp, ba sax ñi ànduloon ak moom jàppoon ne liñ ko teg injustice la, génnoon nag doon def li nga xamante ne mooy ay série de manifestation. Ki noonu sax la ñu jàppee ki nga xamante ne moom mooy actuel président bi, muy président Diomaye Faye. Ñuy àndoon ak Ousmane Sonko ñu ci bëri jàpp nañ leen, tëj leen ci kaso bi, ñu nekk ay détenus politique. Ba ñuy jublu nag ci élection présidentielle yi, ñu gis ne kii nga xamante ne mooy doon président bi, Macky Sall, jël na ab décret daal di renvoyer élection yi. Loolu sax def naa ci ab vidéo ci sama chaîne YouTube, soo xoolee ci description bi di nga ko gis. Bokk na tamit ci lu ñu ràññee woon jamono jooju, ñu gis ne ay ndaw yu bari génn nañ ci àdduna, ñi gaañu nañ ci. Ñu gis ne tamit Sénégal commencé woon na am li nga xamante ne moom mooy ethnicisme, maanaam li nga xamante ne mooy ay wàllu waaso. Mu nekk loo xam ne kenn mësu ko woon gis Sénégal, mu nekk lu ñaaw. Pendant ce temps là nag, ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, moom mu ngi woon ci kaso bi, ñu ngi ko doon toppee li nga xamante ne moom mooy corruption de la jeunesse. Entre temps dissoudre nañ parti wam bi nga xamante ne moom mooy Pastef, ba ñu bëri sax commencé di wax ex Pastef. Jamono jooju nag ñu bëri seen yaakaar commencé woon na tas ci projet bi, parce que ki nga xamante ne moom mooy seen leader muy Ousmane Sonko, jàpp nañ ko, parti bi amul woon candidat. Waaye terewul moom nag li muy nekk kaso yëpp mu ngi doon xeex. Ñi nga xamante ne aussi ñooy toutes les forces vives de la nation jàppale nañ ko ci xeex boobu, ñëpp taxaw xeex pour li nga xamante ne moom mooy suñu droit wu dem élection. Conseil constitutionnel mujjee annulé li nga xamante ne mooy décision bi nga xamante ne moom la président Macky Sall jëloon. Finalement Pastef am na candidat muy président Diomaye Faye. Élection yi dina am. Ki nga xamante ne moom mooy monsieur Diomaye Faye, bu mu génnee li nga xamante ne mooy kaso, daanaka quelques jours rek la def campagne, ci la ko Sénégalais yi fale au premier tour. Ousmane Sonko faluwul, dëgg la, waaye nag moom moo tànn ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, mu war a porter vision wam, maanaam mu nekk une vision anti système bi nga xamante ne moom moo war a yor dëkk bi ci 5 at yii di ñëw. Alors, ñaareelu partie bi nag, dañuy aborder li nga xamante ne moom mooy programme candidat bi nga xamante ne moo doon Diomaye Faye. Waaw, programme bi nag jarul ñu ci xóotal, jarul ñu ci dugg, disponible na ci internet bi. Ku dugg ci site officiel président Diomaye Faye, di nga gis foofu lien bi. Dinaa ko def aussi ci vidéo bi ak ci description bi. Donc ku soxla programme bi, mu nga dem foofu, di nga ko gis en détail, parce que buñ ko naree traité ci vidéo bi, dafay gën a gudd. Site bi diomayeprésident.org/programme, donc en version PDF, nga mun ko télécharger, mun ko lire.